Bonjour. Ay li ci coowul ceeb bi kañ lay jeex?
Xam nga, comme ni nga ko waxee, ceeb moom dafa bari coow, coowoo ko topp.
Waa duñ ko séddale, luñ ciy xaar, ñi am saaku am saaku, ñi am 10 kilo am 10 kilo, ku ne xam noo def, ñii sombi ñii rago.
Peut-être li mu am solo moo tax mu demee noonu.
Ah bon?
Waaw oustaz, ndax ceeb suñ koy wàcce, Suñ koy togg, Ba suñ koy lekk sax.
Te dañuy coowaloo. Coowaloo. Coowaloo.
Li ma jaaxal mooy ceeb bi dafa sew.
Ceeb bu sew moo ma gënal coow lu sew.
Nga ni?
Déglu leen, jàmm la.
Moo laa lu xew?
Mu nekk di yóbbu ay gars quarantaine quoi.
Nga ni?
Dama leen doon nax.
Waa Diop si, est-ce que yoon la oto mi di sëf ay ceeb?
Mbalit bu muy jël sax di ko tuuri mbam mbëbës, est-ce que war na ko def?
Nga ni? Couvre-feu bi metti na, Yàlla na fi gaaw a jóge.
Couvre-feu bi, Yàlla bu mu jàll.
Rajan maxrajan.
Ak teel a tëdd gu metti gii, yow dafa mel ni dangaa ànd ci couvre-feu bi nag.
Dama cee ànd 100%.
Nga ni?
Ah bon, lu tax?
Maa yor ay jànq.
Et après?
Yor xale bu góor boo xam sonal na ma lool.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Loolu gën a yomba lijjanti, nga dàq ko.
Heure bu ne dàq naa ko.
Nga ni?
Ma ne dàq dafa am heure nag.
Dàq naa ko guddi, dàq naa ko bëccëg, mais.
Ah, yow daal lii moo tax nga bëgg couvre-feu bi continuer.
Ba couvre-feu bi amee ba tey, macha Allah, 8 heures gisatuma ko de.
Lii la Olof Njaay di wax naan tere mu të.
Baal mu gis couvre-feu bi arrangé na ñu bari de.
Nga ni?
Doxaankat yu mag yi toog na.
Waaye yow lan ngay wax Macky Sall sax, lan?
Macky Sall, couvre-feu bi continuer ko.
I maam, dafa ñaan, dafa ñaan.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.